Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, ni leen ko waxee woon, ñi ngi ànd ak yéen nag ci dëkk bi nga xam ne ni moom moo di Saint-Louis, di Ndar Géej, dëkk bi nga xam ne moom la Serigne Touba julli woon ñaari rakkaam yooyu ci atum 1895. Mu nekk lu am solo loo xamante ne bi ñu ngi koy fàttaliku ba atum ren, waxoon nañ leen ko léegi, di 39e édition bi. Ñu ñëw nag fas yéene laaj taalibe yi nan la ñu dundee bis boobu, waaye tamit lan la leen di fàttali, ndax bis bu mel nii baax na naam ñu koy fàttaliku, waaye li waral kilifa yi di joxe ndigal ñu koy fàttaliku itam mooy ñu fàttaliku nag liggéey bi nga xamante ne bi moom la ñu ko tedd ki liggéeyaloon ba mën koo jéem a delloo njukkal, ndax du kuñ mën a fay, du kuñ mën a delloo njukkal, waaye ñu won ko ne rek ah li ñu defal xëy na am na luñ ci xam donte mënuñoo xam lépp, waaye sant nañu la. Kon nag mbokk yi, du ñu def rek lu dul mbokk yi nga xam ne ñoom la ñuy dajal, kenn ku ci nekk ñu laaj la noo dundee bis bi ak lan la lay fàttali ak lan lañ ci war a jànge.
Waaw, sant yàlla rek. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, ñu ngi julli si yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa bu baax, ndax fii si Ndar moom maanaam ñàkk fee ñëw wóorul. Ñun ay murit lañ, maanaam amaana comme que lii la ñuy yëngu, suñ dee ñëw foog ñu jël la ñuy yëngu ñëwaale, ziyaare jaayaale. Waaye nag koom-koom bi des na, ndax fii mool yi ay mool rek a fi nekk, koo wax mun la géej gi doy na waar, doy na waar. Waaye nag sant Sëñ Tuubaa rek moom, alhamdulilah.
Sant nga dundee màggal gi?
Waaw, sant Sëñ Tuubaa rek, ndax comme que fekkee nañ ko di sant Sëñ Tuubaa, ndax mbooloo mi gis nga ni ñu mel. Chaque année ngay gis mbir mi gën di yokk. Kon nag sant Sëñ Tuubaa rek.
Yow lan nga yëg tey ak lan nga mën a jàngate ci bis bu mel nii?
Ah, maanaam liñ ciy mën a yëg doonul lu dul sant sëñ bi, ndax soo xoolee lii, ndax tubaab bi dañuy woon Sëñ Tuubaa li ma bëgg ngay def, Sëñ Tuubaa ni ko man li ma bëgg, li ma yàlla sant laay def. Kon duñ def lu dul sant Sëñ Tuubaa rek, màggal Sëñ Tuubaa, kennal Sëñ Tuubaa, doyloo Sëñ Tuubaa, yaakaar Sëñ Tuubaa, loolu dong la ñuy def sëñ bi, maanaam noonu daal lañ ko dundee.
Waaw, sama yëg-yëg ci bis bi de moom sama yaram daw na ci fiñ ko defee woon ak niñ ko defee woon ak ki ko defan ak ki tax mu def ko. Loolu la ñëpp war a yëg ci lislaam bépp, ci réew mépp, ci réew yëpp, di Sénégal, di fu mu mën di doon, rawatina yoonu murit. Fu mu fekk nit rek war ngaa jóg ñëw boo ko mënee, ngir bis boo nga xay bu amul woon lislaam fay ba faaw, bis boobu yëmul ak benn bis. Te kere bi mu wax fii ne saytu anna laaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasuli xaqi, booba wéetal na fi lool ci bureau bii. Bi mu tegee xul huwallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad lam yakun lahu kufuwan, wéetal na lool. Keroog bam naa yaa man yaraa xayra illaahi rabba wa xayra aflaali wara muhiba nasa amin sadrika rabbi noora kulul muniru taalibal munira li noori xat wajjahtu inda sulamat mat an kafaani ida sadamat. Keroog Sëñ Tuba bàkkam bi rëy na, ñëpp war nañoo wiise xool Sëñ Tuba milieu bi mu taxawan, li ko jaralan ak fi mu taxawan ba fungarte lislaam fañ ko bokkan bëgg koo aj, mu fungarte ko, wàccee ko, yéegewaat ko, ànd ak moom di dox ba lislaam mel ni mel tey. Ndax nasa ali lislaama inda xorbati la da jasa idu muni tobri nasa ali nuur lisaani wal kitaab asmaana xidmati la da ahlil kitaab tasilu ma sabata lil mustafa ax naa yemina nason fa i. Kooku waa réew mi war nañ koo bàyyi xel ni jàmm ji mooma, lépp mooma, leer gi mooma, lépp mooma, lépp mooma, moom Seexal Xadim ridwaanu taala Xadim. Ndar tàngan na lool, metti woon na lool, waaye keroog ba mu fi ñëwee li laax bi tàng-tàng rëpp na ca loxoom ba laax bi sedd guy, mu yëkkati ko, seeral ko ba mu lewat, def ca soow, def ca suukar, ràcc ko, yaatal ko ba ñëpp mën a lekk ba rek. Moo tax keroog bi mu tegee tànkam ci gaal gi rek ma ni alama ni rahmaanu fi safina bi anani xaddimu sil madina, wàcc Ndakaar rek isa sakatu salikal mabita wa salikal amina wa sabota darat ilal jihaadi bil armaay nafsi wala akin saba anil maayi.
Ah, gannaaw ban sant yàlla julli ci Yonent bi, taalibi Serigne Touba lan ma jiite daayira Richard-Toll, di jëwriñu Cheikh Sidi Mokhtar ci Richard-Toll, ànd ak mbooloom kër Serigne Touba gépp nag nu ñëw ci ñaar rakkaay. Ah, ñaar rakkaay nag ndam la ci yoonu murit, ndax nii ñu ko defee buñ fi dikkee rek suñ xel day delluwaat ci keroog ba Sëñ Tuubaa taxawee ñu ne ko doo fi jullee, mu ne dana fi jullee, ba tey bis bi mel nii. Noo ngi ci ànd ak mbégte, di ci ànd ak kontaante, te buñ fi dikkee lu baree bari dana dellusiwaat suñu xol, suñu xol dana tooy bu baax baax ndax bis bi Sëriñ Tuubaa boobu.
Sëñ Galaye Sall, yaa ngi jógee nga ne Richard-Toll.
Waaw.
Nan ngeen di liggéeyal Serigne Touba foofu ci Richard-Toll?
Na ñuy liggéey Sëñ Tuubaa ci Richard-Toll Mbooloo ma ñëpp ñoo àndandoo takk aw say boole seen bopp àndandoo di liggéey borom Tuubaa. Def fa kër Serigne Touba goo xam ne si jullit bu jaaxle bu nekk boo dikkee ñu dalal la. Sangi Serigne sëti Serigne Touba yeeg seex yeeg ku dikk ñu dalal la, lan ci mën suñu wërsëg ñu defal la ko. Ci doxin woowu lan fay doxee. Nekk fa nekk loo xam ne si ci ndigal lan fa nekkee. Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ñu joxoon ndigal ban taxawal kër ga ba ci jamono yi nu toll Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké joxoon na ci ndigal nu kon ni ci nañ koy doxale.
Tey ngeen ñëw fii ci Ndar fekke si ñaari rakka yi.
Waaw.
Ban yëg-yëg ngeen am ci bis?
Yëg-yëg bi nu am daal mooy kontaan ak mbégte ak yëg-yëg yi ne bis la 5 septembre bi bu amuloon ci yoonu lislaam tey ji yoonu lislaam kenn dootu fi nodd, loolu rek lañ ci gis.
Souleymane Jité.
Sëñ Souleymane Jiite, yow itam niñ ko waxee teew nga tey fii ci Ndar. Bis bi lan lañ ci war a jàngee?
Man de dama ciy fàttaliku loo xam ni rek ci Cheikh Abdoulaye Mbacké laa ko jëlee woon. Ndax waa Ndar ba ñu bëggee juma ñëw ci moom ni ko dañoo bëgg nga tegal ñu xeeru juma ca Ndar, da leen ni baaxoo ma tege xeer de, waaye xeer woowu mënu ma ko ñàkk a teg. Ndax Serigne Touba fii lañ ko andi woon far jëmmam ngir bëgg a far jëmmam. Su demee tukki ba ñëw dellusiwaat jamono ma gane jamono war naa fee taxaw seede ni lañ bëggan tubaab yi bëggan amul. Ndax ba mu te Serigne Touba moom képp ku yàlla booleeg moom santal bu baax du yow kala binda. Waaw, sant nañ ci bis bi lool, jógee sa tool daal fas yéene rek wut sàkku ngërëmul Sëñ Tuubaa, yàlla nañ ko yàlla may. Képp koo xam ne ñëw nga ci ñaari rakkaay yi yàlla na la Sëriñ Tuubaa fay lu kawe sa njort. Tam man nag Sëñ Tuubaa moom lu ne la tële ba mu des fay.
Seydina Aline.
Yaa ngi bàyyi ko fan?
Maa ngi bàyyi ko ñaari tali waaye Saalum laa dëkk nag. Waaw.
Léegi nga ñëw fii tey ci Ndar, nan nga gisee bis bi?
Mbégte rek ndax bis bi tey moo waral lépp. Ndax bis bi maa ngi jégalu màggali Tuubaa yi ñuy farataal ak ay màggali Kazu Rajab yi, bis bi moo waral yooyu yëpp, moo jiitu lépp. Ndax bis bi bu amutoon tey lislaam fay. Waaw, bam naan ko Cerno demal ma Ndar sa ñëw ma dégg saa borom lu mu wax, ah loolu taroon na trop. Waaye Serigne Touba daal ñun ñoo ko war a njukkal, daf ñuy dimbale mboolem mbindeef. Luy sëñ Moussa Ka di wax naan nañu àndandoo doon benn say, takk si as buum jox ko ko njukkale ko ko ngir jëfam ci ñun dafa rëy ba yaawi ko. Ñun dañoo war a gore. Bis bii moom maa ngi jégalu ndax moo defar tey yàqu-yàqu yëpp, bis bii ko defar, bis bi moo defar yàqu-yàqu yëpp.
Papa Bilal Fall la.
Sëñ Bilal, yow fii nga nekk wala daa am foo bàyyi ko màggal?
Man maa ngi dëkk Mbaxana à 17 kilomètres de Saint-Louis.
Ah d'accord.
Ndax sa micro bi moo tax ma ñeme la. Dama ci gis Al Azhar. Te ma dajegoon sëñ Moussa Mbacké.
Waaw, est-ce que
Mu ñëw ci dëkk ba nga xam ne fa laa dëkk man. Te benn murit sax amu fa woon. Muy 1994. Mu am lu mu ñu waxoon. Kooku mooy xutbu zaman. Moo fi wërtu Seydina Muhammadu Rasulullahi. Ndax doomam sëñ Moustapha Mbacké mel na démb suñu dëkk la yendu ak ñun. Dama dégg ñi koy wax moo tax ma jaar fi pour confirmer loolu que ni mbir moomu dëgg la. Bu
léegi nag noo dundee bis bi, rawatina ku mel ne sëñ Mourtala moom nga xam ne yàgg na ko jiite, am na taxawaay yu am solo yoo xamante ne bi def na ko ci Ndar ngir toppee ko jéegoy waajuram mu sell wa.
Pour amal lu ma ciy wax lu dul ñi ko jërëjëf, parce que yàlla nee na ku ko santul moom sant morom war loo ko sant moom yàlla. Man du ma wax jërëjëf Serigne Touba, dama ko dégg gëm ko, mais jërëjëf sëñ Mourtala Mbacké, parce que jébbalu ma sax ci moom. Waaye ci saayir dañ ma xamal que ni foofu lay yaatoo. Sëñ Mor bi war a jiite ñaari rakka yi amul fu ma àndul ak moom. Ma ñëw confirmer loolu ne pour micro bi ma gis bi Al Azhar, xam ne du hasard, lu wér la, parce que Mbaxana la dëkk, foofu lay waxee.
Jërëjëf,
Sama xol dafa sedd guy ci bés bi, parce que waa Ndar bu ñu xamoon li nekk Ndar kenn du fi sol daal tey fii, parce que kooku Serigne Touba moo ñu ko liggéeyal.
jërëjëf.
Kon nag jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf aussi yéen yi ngeen xam ni yéen nekk ci mission bi di ko tas.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf,
Waaw, parce que Bilal ak Seydina Muhammad kenn mënu leen teqali. Man moom danaa dellu si jamono sama dëkk la loolu feeñee, démb la fa sëñ bi jógee. Waaw.
jërëjëf.
Ñu ngi koy wax sëwru.
Waaw,
Ah, di ndongo lu xeebu lool, di ndongo yi Sëriñ Abdou Karim Mbacke ibnu Serigne Fallou ibnu Serigne Touba Khadimul Moustapha, yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg.
est-ce que yaa ngi jóge fan?
Ñi ngi jóge sowu jant.
Tey nag ngeen ñëw ci bis bu toll nii tey. Bis bi lan lay firi dëgg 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 ci yow sa gis-gis?
Waa bis bi li muy firi mooy li nga xamante ni Serigne Touba yàlla azza wa jalla paye na ko, ndax fay gi mu ko fay mooy nangul gi mu nangul yàlla ci saahir wa baatin, nangu googu noonu la ko yàlla fayal jaam ñi. Te fi doomu aadama war a taxaw ngir def jëfi doomu aadama, dañ koo xalaatee foofu rek ci xelum doomu aadama, waaye Serigne Touba jéggi na xelum doomu aadama. Léegi noonu ci natt boobu la fekk see loolu jaayante ko suñu borom, Ba mu am li mu am tey. Kon bi Rasulullaay ne mes rek dana cëpp moom Sëñ Tuubaa. Loolee noonu la ko Yàlla suñ borom xam leen mu tàbbi ci liggéey bi, def liggéey bi. Ni mu ko defee mooy bi mu nangool Yàlla jëf liggéey bi ba noppi ci saayir wa baatin. Boobu la xamel na nag suñu borom ndigam def naa ci liggéey ba mu noppi. Suñu borom sax dem ba mujj gi ne ko Ahmadu dema ñaan. Ñaan gi muy suñu borom di sàkk mu koy ñaan, ndax ki la may ba pare ba noppi wëlbati ko di la ñaan loo, kooku kenn amul payam. Waaye Yàlla mi nga xamante sax dañ koy wër. Ah wallahi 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 lazi ëtt yi nii sàkkoo Yàlla bari na lool, waaye ëtt bi mel ne ëtt bi Serigne Touba xalal jaam ñi, ëtt boobu rek a jara wër. Lu waay di wër leneen, ah bu la Yàlla dimbalee dëgg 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 ngay jàmb bu suñu borom gorel nga bokk ci bani Adama, war nga sant Yàlla sa borom bi li suñu borom booleeg Serigne Touba. Ndax loolu waxi Cheikh Abdou Lahad Mbacké la. Ñuy santaat Yàlla bu baax ci loolu, di gërëmat Serigne Touba Xaadim Rasulillahi, di wax ne ay dongo kepp lañ, ndax ndaw ñu gën a tuuti sax toll ci ay 8 at, 9 jëm 10 at ak 12 at. Tey koo ci wax daam fu muy lu muy dund ci Sëñ Touba loo xamante ni fortaatu ko, dana jëm ci xasida yi, dana jëm ci tarbiya wu, dana jëm ci xool ci magum taalibe. Te doomu aadama buñ ciy soxla boo nee ci mbir benn fan ba fan wa delsi, war nga cee doon référence, war nga cee doon royuwaay, war na la ci xool càmbar la ci am leneen ak leneen loo xamante ndax suñ borom bu la sàkkalee xel ngir xalaat la, suñu borom bi la bu la dimbalee nga doon ab taalibe Sëñ Tuubaa, da ngaa war a doon royuwaay. Loolu lañ ci amoon lu ñu sax di wax ne jërëjëfe Sëriñ Tuubaa, jërëjëfe borom Tuubaa, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barkeb Sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou.
Bis bi xanaa mbége bége rek, bége zaahir ak wa baatin, ndax ñun Seexul Xaddim kenn mënu ko fay, ndax ba ñëpp ne déet, Serigne Bamba rek moo ne waaw. Jaa jëfatee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jërëjëfe Serigne Touba.
Yaa ngi bàyyi ko fan?
Waaw, man maa ngi bàyyi ko Touba Tabla Waalo, soxna Seyna Mbaye yaay Fallu Cheikhul Khadim Touba Tabla Waalo. Kon dañuy sant bu baax, yàlla nañ fi teew ndewen yu bare bare, te lépp luñ jaamu Yàlla suñu borom nangu, barke Cheikhul Khadim, barke maam Seera Fall.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا من الخدم.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Yaakaar naa comme li nga wax rek tam jëm ci ñaari rakkan yi nga xamante ni bu ñu gisee mbooloo mi nga xamante ni moo leen fa indi tey, loolu lépp rek ci tënk rek dafay dugg rek ci yoon wi nga xamante ni sëñ bi jógoon na ko ngir fas yéene liggéeyal ki nga xamante ni moom mooy sunu borom tabaaraka wa taala. Ci tënk comme ni ñu ko waxee rek, xam nañ ni yoon wi di yoon Ndar maanaam dafa bokk ci étape bi nga xamante ni ci yoonu géej gi ci la bokk. Waaye loolu bokk na ci li nga xamante ni moo ko jiital mooy liggéey bi nga xamante ni moom la jaayante woon ci diggante ak borom. Ci tënk rek boo ko xamale ni ko li may ñaan kat dafa mel ni loo xamante lu jafe la, te it ñu bëri dañ ko doon sàkk, waaye mel na ni ngir ñu am ko dafay xaw a jafe. Ba mu waxee loolu sëriñ bi ci changé la ni ko man de li may ñaan, li may defal daal xawma lu mu doon, waaye li mu mën a waat mooy ak lu ñu ko mën a yen bu ko roogee attane sama jëm dékk na ko. Kon loolu day engagement bu kawe boo xamante ni bi muy sooboo ci loolu nag daal di jógee ci Ndakaaru daal di ñëw fii ci fi nga xamante ni moom mooy Ndar. Kon mel na ni bokk na ci étape yi nga xamante ni sëriñ bi jaaroon na fi. Tey jii it buñ demee bay fàttalikuwaat bis boobu, kon loolu li muy wone mooy maanaam yoonu Sëriñ Tuubaa dafa di yoon woo xamante ni luy continuer lay doon. Ndax boo xoolee ci 39e édition dafa mel ni ci lañ nekk nii. Te it mel na ni saa yu gën a ñëw mbooloo mi dafay gën a yokku. Kon loolu li muy wane rek mooy Sëriñ Tuubaa li nga xamante moom doon liggéey te yàlla suñu borom rek tax, mel na ni kon luy continuer loo xamante ni amul foo xamante ni fa la yem. Loolu it lim ko wax ni tey ju ne dafay gàccal maanaam démbam. Loolu moom mooy li nga xamante ni daal moom moo ñu andi woon ci bis bi. Mu doon it loo xamante ni lu am solo, ndax gis nañ ni kenn ku ci ne yitte ji nga am ngir ñëw fii. Kon dañuy ñaan suñu borom ne moom mi nga xamante ni moom mooy aji faj xaajo yi, nam ko faje woon ay xaajam bi mu ñëwee fii, ñun ñëpp mu fajal suñu aajo ci gën ja rafet anam.
Wax nga léegi sëñ Baaxee ci yoonu géej gi ak ni mu ko jaayanteeg suñu borom am lu mu doon sàkku, ndax doon ñu dikkal tuuti rek mosal ñu ci étape yi nga xam ne jaar na ko ci natt boobu nga xam ne moom la ko suñu borom tegoon, lépp nag mu wëlbati ko nekk ay xéewal.
Dëgg la, kon mel na ni boo xoolee Sëriñ Tuubaa ci boppam natt bi boo ko xoolee mel na ni 8 at yu manqué la. Waaye loolu it maanaam am gi am solo rek, maanaam jàngat mi ci mën a jàngat rek mooy ñu xam ne natt la boo xamante ni maanaam Yàlla sunu borom faaw da koy jël teg ko ci kenn, waaye it ka koy yenu moom mel na ni ñëpp la koy yenuwale. Kon loolu mel na ni moom lu mu jaayante la ci diggante ak borom.
Te it niñ ko waxee woon léegi ci jaayante gi mooy moom nam ko defe woon ci ni nga xamante noonu la ko suñu borom digalee, mel na ni ba mu ko jaayantee ba di nattu bi jeexee amu ci lenn loo xamante ni maanaam nam ko waxee woon ak suñu borom am na ci loo xamante ni dañ na ci. Te loolu it boo demee ci ay mbindam da nga cey dégg muy wax ci lu ci bëri loo xamante ni fi nga xamante ni fi la Waaw, mel na ni kon bu ñu xoolee ci barab bi nga xamante ni moom mooy Ndar ji nga nekk nga xamante ni fi lañ ko boole ak fi nga xamante ni moom mooy gaynde gi.
Waaw, ñëwal ci mbind yi. Waaw.
Te it mel na ni képp koo xamante ni yaa ngi liggéeyal Yàlla, am na foo xamante ni faw suñu borom yenn saa yi dina la jéem a nattu. Nattu yooyu mu leen nattu na day xool ba am ndax la nga signante woon moom yaa ngi koy continuer ba léegi. Su matee maanaam faw dana la andi loo xamante ni moom lay teg sa kanam. Loolu bu ko teg sa kanam nga réussir ko jàll, kon faw da lay indiwaat ci leneen. Kon loolu ci ngay gis ni ci la jaaree fii ci barab bi nga xamante ni moom mooy Ndar, ba mu fi jógee ak barab yi métti yoo xamante ni ci la jaar. Waaye lépp it maanaam ni ñu ko waxee léegi rek day doon loo xamante ni lu muy sante suñu borom la, waaye doon loo xamante ni maanaam da cee mel ni ku cay wane ak yaafus wala mu cay wane loo xamante ni ki ko tegoon natt bi dana am lu muy loo xamante ni moom la koy wàññi ci moom. Kon loolu muy am solo loo xamante ni daal mel na ni daal ñun daal ci ni ñu ko gisee daal maanaam lu kawe la loo xamante daal li ñaan suñu borom la li fi dajee ci ay ngëneel lépp mu defal ñu ko ci barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Baaxe, fi ñu koy tëjee rek, kon ndaw ñeek taalibe yi ban taxawaay lañ war a am ngir gën a sàmm liggéey sëriñ bi ak yu mel noonu?
Waaw, kon loolu moom yaakaar naa laaj bu am solo la, ndax mel na ni ñun ñi nga xamante ñoom ñoo daje fii, boo xoolee yoonu murid li tax mu doy waar mooy boo xoolee ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kanam yëpp di doxal yoon wi ay ndaw lañ. Te dañoo wax ni ndaw moom lépp loo xamante ni soobu na ko mel na ni loolu maanaam luy am avenir la. Kon nag li ci am solo mooy sëriñ bi ci boppam natt boobu nga xamante ni moom lañ ko tegoon, te tey ji mu liggéey ko ba lépp mat. Kon ñun ñi nga xamante ni dañoo wëlbatiku doon ay ndaw nii dañ ko jox suñu bopp, kon ñun mel na ni am nañ aw sas. Sas woowu nag mooy lépp loo xamante ni moom da koo signé woon ci kanam boromam def na ko ba mat sëkk. Kon la ci am solo mooy ñun ñi ay ndaw nag nekk ci gannaawam nii dañ ko fas yéene liggéeyal. Kon ñun mel na ni maanaam tendeefal waratuñu. Li ñu war rek mooy saa su ne ñuy fas yéene di góorgóorlu ak di def loo xamante ni moom bu ëllëgee suñu jàkkaarloo moom du am benn jafe-jafe suñu diggante moom. Kon loolu mel na ni maa ngi ciy soññee képp koo xamante ni ndaw nga, maanaam nga fexe ba Serigne Touba ci boppam liggéey bi doon liggéeyal Yàlla, yow nga fexe ba def ci loo xamante ni bu ëllëgee boo taxawee ci kanam dana am lu maanaam da nga fa siyee rôle boo xamante ni dina am solo. Kon loolu daal mooy li nga xamante ne daal moom lay dénk suñu mboolem ndaw yi.
Sant sëñ Touba. Moom xol bi dafa fees tey daal. May sant daal bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Touba daa amul morom.
Gannaaw loolu looy wax sa mbokk yi jigéen ñeeg yooyu pour bis bi ñu gën ko fonk?
Waaw, dañ ko fonk rek, nekk ci rek boobu ba léegi. Def nañ 3 fan tey Ndar. Mooy suñ ñetteeli fan. Plus de 10 ans ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw Saint-Louis.
Yaa ngi bàyyi ko fan?
Dakar.
Dakar.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا من الخدم.
Dayo bi moo di ci Afrique bëj ganaar ak saw jant. Yàlla mooy def kun fa yakun mu nekk. Même su dee ni am na ay localité yu mag Saint-Louis laata anglais yi, hollandais yi, portugais yi ak français yi di ñëw à la découverte, Yàlla dogal na ci mbaaxam ni mooy la première cité érigée en commune de plein exercice où dès la naissance on avait la nationalité française au même titre que le français né à Paris. Muy benn dayo. Ñu jëkk fi implanté la première mosquée de l'Afrique occidentale française, mooy sunu grande mosquée mu nekk bopp Ndar. Ñu implanté la première grande église de l'Afrique, mooy bii. Ñu implanté les premiers établissements de l'enseignement primaire, Brière, école des fils de chef, Duval, ak secondaire, ñoom lycée Faidherbe, ñoom Blanchot, plus tard lycée technique, ainsi de suite. Les premiers comptoirs du commerce, Nosoko, Lacoste, Bientesser, pour développer le commerce, aider un peu l'économie. Yàlla def aussi mooy la porte de pénétration de l'islam, parce que érudits yi nekk ci Sénégal yëpp ak ñu nuy kañ ci biir Afrique ñëpp, ku nekk jaar nga fi, seq fi teraanga ak borom xam-xam yi nga fi fekkoon, àndandoo ak ñoom, permettre islam mu jóge fii pour dugg à travers le Sénégal wala ngaan à travers l'Afrique. Muy beneen mission boo xam ne kooku mën nañ ko def sax mission divine. Du ma citer kilifa diine yooyu parce que boo ci fàttee kenn dafay mel na teyeef te fekk nit du mat. Waaye daal Yàlla baax nañu, jaar nañu fi te ñaanal nañu dëkk bi. Yàlla def nag ñaan yooyu moo fi nekk, mu nekk dëkku teraanga, mu nekk dëkk islam.
Waaw, tey jii nag ñu nekk ci événement bu am solo mu di deux rakka yi, historique bi dëgg-dëgg. Loo ci mën a wax?
Historique bi dëgg-dëgg, Am na ay version yu bare, mais daal man damay wàcce sama bopp ba ci niveau bi gën a suufee pour ñi leen di seetaan nii mën ci am perception bu claire. Xam nga, su tubaab bi ñëwee dëkk fii ci biir palais bi, fekk fi ay kilifa dina yoo xamee ni nitu Yàlla lañu, jeexal alxuraan, dem ci fiq, topp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngir dundal li nga xamee ni moo di religion islam. Tubaab bi dem ba tiit ni léegi nag naa leen noot, dajale leen, génne ay armée, génne ay policiers, buñ la convoqué nga ñëw, ñu xëcc la xëcc xëcc ki kër nii. Ñooñu ñu dégg na waaye leen xool tax ñoom ku nekk da nga amoon mission boo doon dox. Ñii dañu yaru, ñii dañu teey, ñii dañu mën a muñ, ñi taxaw ci ne laa xamaa saadixiina, ñi dem ci ne laa xamaa saabiriina. Ci seen biir Yàlla yebal ci nag Sëñ Tuubaa. Ku ni tëllu nu waxantee yow nga tontu, mu ni tëllu ñu waxantee moom mu dëmmooyu leen sànni ñaari rakkam. Cheikh Ibrahima Fall lal am si rek mu sànni ñaari rakkam. Ba mu paree tubaab bi vexé wu ni ko pourquoi tu viens dans mon palais et tu pries? Mu wax ko ci, ñu traduire ko ci wolof, mu tontu ko ci wolof, ñu traduire ko ci tubaab, ni ko tu n'es pas propriétaire du palais, c'est celui qui a créé le palais, qui t'a créé, qui m'a créé, qui est le propriétaire du palais.
Ki la bind bind ma.
Moom loolu. Gaañu nag àndandoo ak moom. Sëriñ si fa nekkoon yëpp, magu Ndar ya nag lëkkaloo ni tension baa ngee monté, balaa moo indi guerre nañ dem ci Sëriñ Tuubaa ñaan ka mu jéggalu. Bu nu ñëwee wax ka ca yar ga ak tey ba ak dal ba xam-xam ba, mu ni leen dama mënul déglu seen wax ji, ndax ku ñu tooñ na ñuy ñëwee ci ki ñu tooñ naan ko demal ci ki la tooñ nga baalu ko. Ñu singali ko siñ ko nag fàng, amul lu ñu ko defal. Histoire bi xam nga ko, waaye fu nekk rek mu ni teg naa Mawlana Tabaraka sama kanam, maa ngi boot ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mission la bu may dox, dama koy dox. Won na leen nag ci biir mission bi ni kun moo mën kënu. Ba tey jii fii nga taxaw di ma interviewé, fii ko tubaab bi doon jëm defee loolu, Ibrahima fi nekk tudd Sakho. Saint-Louis 500 000 habitants, tey noonu ci 2 millions 500, à peu près 3 millions. Koñ boo dugg ñoo ngi ko tànn, kër goo dugg mën naa nga fa tegeen, ku ñëw lekk te doo fay. Jàmm ni fi ñooy nu kaa wax dëkku teraanga. Ba léegi sax nit ñi màmm nañu ba naan Sénégal pays de la teranga. Yàlla ak Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla ak Maodo Malick Sy, Yàlla ak Cheikh nag Sadou Habib, ak ñëw nañ leen fi daloon ñëpp, ak ñu baax ñi fi fekkoon, parce que am na ñun fi fekkoon. Ñoom Ndiaye Mabey fekkoon nañ fi, fekkoon nañ fi bàyyi ñu Oumar Diallo, fekkoon nañ fi waa kër Ahmed Tidiane Sy, waa kër bari nañu. Moo tax man de boo limee da ngay juum. Kon ñun tey suñu fierté mooy loolu. Ñu gëm nag nii li mu jàngale moom Serigne Touba, bu ci nit ñi ngoyoon, bu ci nit ñi ngoyoon bàyyi yii ñu nekkee nii, américains yi daanu ñu raam suñu tànk, ndax du ñu xiif, du ñu mar. Te li mu jàngale moo di dafa dëddu àddina, dama gëm Yàlla, Rasulullah rek lay tagg, du ma tagg keneen. Xaw ma dara lu dul liggéey, bëgguma poste ndax xaalis intéressé wu ma, ndax ki ma wéeru, ku wéeru ci moom loo yootu jot ka. Bu ñu dellu woon ci loolu, Sénégal développé.
Mais léegi nan la ñuy def ba mën a dellu ci loolu? Ndax yéen tam ay kilifa ngeen, nit ñi xam nañ leen, mais message yooyu nan ngeen def ba di ko véhiculer, ndax am ngeen ci part de responsabilité?
Déet, man bokkuma ci ñi ci am part de responsabilité, parce que je ne suis pas encore dans l'appareil d'État. Moi, je suis un journaliste qui a travaillé pendant le temps normal, qui est allé à la retraite, defar une radio privée, di xale yi di leen former ñuy dem. Sama mbokk journaliste bu ñu nangu woon taxaw taxawaay bi ma taxawoon, ñi jiite réew mi daañu normal, parce que man rajo bi ma di ko jiite, boo dëkkoon Ndar daa xam ne midi bu nekk ma ne salaamaaleykum, maaleykum salaam. Inna laaha ma sadiqina mooy sama credo. Inna laaha ma sadiqina mooy sama credo. Macky lu mu def te waru ko def, maa koy wax fii. Xam nga pourquoi? Du ma ko ñaan xaalis, du ma ndekkee këram, du ma añi këram. Te bu ma yeewoo sangu ba bu may tëdd damay ànd ak jàpp. Foo ma fekk maa ngi nag jàpp. Soo ma nee julli jot na, damay ñëw kàbbar. Ñoo ngay maye jabar mu ñëw sukk. Di deena ma jubal armeel ya. Macky la woo ma dem wuy ji ka, parce que du ma sañse, damay solu. Ndax Sëñ Tuubaa dafa ni di leen set, di leen xeeñ, bëgg leen seen bopp. Man ci loolu rek laa taxaw.
Diggante Ndar ak teraanga, ndax ñu bëri dañuy wax Ndar teraanga fi la fekk baax.
Ndar mooy dëkku teraanga. Nit ñi dañuy yàq. Tey jox ma lu ma neex. Léegi ko wax mun la Sénégal pays de la teranga. La teranga, elle est saint-louisienne avant d'être sénégalaise. Parce que en 559 bi ñu érigé dëkk bi mu nekk en commune, développement bi di dem.
Autorail bu midi mosaan jot mu ñëw, balaata muy ñëw dañ naan bu ñu yàkkee nañu génne ganu añu gan. Añu gan boobu bu gan ñëwee ñu jox ko, bu gan ñëwul ñu jox ko xale yu njogoni ko. Soo dee xaleel ñëw ci dëkk bi di jàng, sama yaay wàcce ma sama lal, génne ma biir néeg bi jox la nga dëkk fa. Bor yooyu suñuy ndey yi leble woon moom la ñu Yàlla fay ba dëkk bi nekk dëkku teranga. Teranga bi di wal ba ñuy wax pays de la teranga. Mais nit ñi nag duñu mën a yàq. Gis nga léegi dañ naan pays de la teranga parce que bëggatuñu wax Ndar dëkku teranga. Xam nga dafa am Saalum Saalum, am Bawol Bawol, Kajoor Kajoor, Siin Siin, Lébu, ba ñun nag ñu am doomu Ndar. Ba ca doomu Ndar ba léegi bëgg nañ ko effacer, lu ñuy wax Ndar Ndar pour ñu mat ci ñu ak ñeneen ñi. Maa bañ.
Waaw, xanaa peut-être mën na nekk dernière question sax. Danañ dégg ci xëy na ay say jataay yoo daan def ñuy tudd ay Maam Kumba Bang wala di tudd ci dex geeg yi, ndax mën nga ñu jox ci genre histoire yooyu?
C'est une histoire réelle. Maam Kumba Bang, ku la ko wax ni Golbert ma ko wax ci télévision sax laa ko wax. Histoire bu réelle la. Maam Kumba Bang mi ngi ci dex gi. Man Farilo bi Ndooy moomu jur, Fatou Kébé Fallou ko jur. Man sama yaay dafa bàyyi ba nawet nii mu dem bopp Ndaru Loodo ak ay moroomam, nu ñëw fa une heure moo di diggu njoloor, fekk Maam Kumba Bang taxaw di sangu, karaw gi tollu ko fii. Waaye Maam Kumba Bang soxorul, dafa protéger Saint-Louis ak département am di iir doomu Ndar yi. Moo tax ca tàng bu njëkk ba naan boo juddoo sang leen ko ci dex gu ndaw gi, lenq leen ko ci dex gu mag gi, yóbbu leen ko ci géej gi, tànk leen ci teenu jumaa ji, sotti ko ci woo boppam. Mais histoire bu réel la, te nag ñun doomu Ndar yi nous y croyons mordicus. Ñun dañ ko gëm. Man di dama ko gëm. Damay defar caagri, def ci filo d'orange, suukar ka ba mu neex, dem ca dex ga ni maam sa sët moo lay indil sa caagri.
Da war nga ma ci may.
Waaw, te doomu Ndar boo gis bu ko neexee taxaw léegi si mi daalam jàll dex gu ndaw gi dem sangu jigéen, buy dellu si jàllaat ko ñëw, parce que doomu Ndar égal jën, ñun ñëpp jën lañu. Macha Allah, waaw dañu mën ndox, macha Allah. Waaw, kontaan naa ci yéen.
Jërëjëf, sant nañu baax.
Maa ngi leen di gërëm parce que li ngeen def ni professionnalisme la. Vous sautez sur une occasion d'avoir quelqu'un qui ne représente rien mais que vous allez valoriser à travers l'interview, mais en permettant aux autres qu'on appelle les téléspectateurs d'écouter, de regarder, ne serait-ce qu'en une seconde, de tirer un profit pour avoir un enseignement et de connaître ce qu'ils ne savaient pas. Telle est la mission d'un journaliste qui n'est rien d'autre qu'un grand monsieur qui est au service de la nation et qui se veut simple et qui respecte tous les autres pour le développement de notre pays.
Pourtant, tu fais partie des grands hommes du pays.
Merci mon fils. Merci, c'est bien gentil.
Ñi ngi ànd ak yéen ci xew-xewu mag bi nga xam ne moo am tey fii ci Ndar, mu di ñaari rakkaay. Waaye ci kaw loolu nag ñu janloo ak ki nga xamante ne bii moo di inspecteur Ndar Fall, di koo xam ne njàngale mi tey fii ci Ndar am na bànqaas bu rëy boo xam ne mi ngi ko fi saytu. Waaye nag mu wëlbatiku nekk taalibi Serigne Touba, bokk itam ci kilifa yi nga xam ne ñoo organisé bis bii di ñaari rakkaay. Inspecteur, laaj bi ñu lay njëkk a laaj mooy ndax mën nga ñoo fàttali lan moo waral tey bis bii?
Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba ak Njaareem. Ah, xanaa mbégati rek bi kuréel goo xam ne jël ndigal ca Touba, nuy ñaanal Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na fi yàgg te wër, di jaajëfu sëñ Sidi, sëñ Cheikh Jëmb Fall ak bépp jawriñu Baye Fall. Wane ne 5 septembre 1895 dafa am lu muy mandarga ci yoonu nun duñ wax tarixa, waaye ci yoonu umma islamique. Ndax ñëpp xam ne danoo toll foo xam ne réew mi ay nasaraan dañoo ñëwoon teg ci loxo. Nasaraan nag bi ñu ñëwee teg ci loxo, loolu dañ koo def ci fëkk alal, dañ koo def ci jël suuf, dañ koo jël ci def ko jël koom-koom, waaye nag dañ koo def itam ci jël xel ak xol képp kuy doomu nit ku ñuul, bëgg a wàccee daraja nit ku ñuul ba pour ñoom nit ku ñuul dootul jara ci dara. Loola nag la génn góor yàlla, góor gu tedd, góor gu mag goo xam ne ay jalooreem ak ay jaar-jaaram wax nañ ko fu ne, ñëw wuy si ci bërëb bii ci coobareem. Bi mu wërsee ci bërëb bii ñu nekk tey, mu am ay cellule ñu nekkoon ci taarix ni mu ko jàppee 84, moom mu nekkoon ci cellule numéro 4, yéeg wuy si conseil privé, ñoom ñu atte ko. Waaye ban ko attee ci atte boo xam ne teguwut ci benn yoon la nekk.
Waaye yooyu yëpp ay yoon la woon, ay tomb la woon yoo xam ne Yàlla bindoon na ko pour mu mën a génn réew mi dem liggéeyal ji sun borom jaarale ko ci géej gi. Xam nga yooya bindkat yu mag yi wax nan ci, gëstukat yi gëstu nan ko. Waaye li ci des, man damay wax ne nun jàngalekat yi noo ci xaw a des tuuti, ndax nettali taarix bi baax na, nettali jaar-jaar yi loola waru fee jóg, waaye nag yan jeexital, yan jàngit lan ci war a def ba man koo nampal ci tuut tànk yi ba réew mi gën a taxawaat ci bant yooya pour gën a mën a jëm kanam. Loolu fi mu ne daanaka man sama gis-gis xel mu gàtt mu doyadi loolu moo ca des.
Loolu nan lañ ko mën a fexe joyantiwaat?
Bu njëkk bi mooy génnewaat archive yi, tasaarewaat ko, wone foi à l'unicité de Dieu bi Cheikhul Khadim wone woon. Loolu ndax mooy fondement gëm bu ne bu njëkk a ngoog. Beneen bi ci tegu mooy pas-pas ak itam fixé xam fa nga jëm ak lan nga fay uti, xam ne lu baax looy uti am na lu mu jar, da ngaa war a laxasaayu pour dem jëli loola. Sëñ ba moom ay definam romb na foofa. Loola mooy ñaareel ba. Ban jógee ci loolu tam, lam fa taataan yëpp ba mu ñëwee ba indi ko ak jaar-jaar yi mu jaar ak ñi ko doon jiima yaakaar ne ci zaahir mën nañ koo xoññatal, ñoom ñëpp ba mu wëlbati ko da leen ne baal na leen. Donc la culture du pardon, loolu tam luñ war a mën a gëstuwaat la, tasaarewaat ko ci askan wi, tasaarewaat ko ci tuut tànk yi. La ca des nag mooy ragal Yàlla ga, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, di set di sellal. Loolu nag yooyu yëpp itam ñu war koo mën a génne ba dugal ko ci programme scolaire yi, dugal ko ci njàng bi ak njàngale mi, ba nga xam ne nit ku ne dina la jàngal xëy na la Lénine wax, la Karl Marx waxoon, la keneen waxoon, waaye nu jàngal la loo xam ne góor Yàlla goo xam ne fii la nekk di Sénégalais di nit ku ñuul bind. Loola tam nun yaakaar nañ ne jot na loola war a mën a am. Loola nag kuréel gi ñoo ngi ci béy seen waar, ndax jour bi journée du patrimoine la, journée historique la, journée bu bari ay jeexital ak i jàngatal, te ñoom wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy saytu, ñoo ngi ci taxaw taxaw bi ci gën bi ko war. Loolu daal ci gàttal moom mën nañ koo tomb ci 5 septembre ba amoon fii 1895.
Jàngalekat nga ndax yaay inspecteur bi jiite njàngale mi fii ci Saint-Louis. Taarix kon di nga ko war a mën a maîtriser. Ñu bëggoon nga dikkal ñu ci taarixu Saint-Louis dëgg-dëgg, dayo bi mu am ci Sénégal wala sax ci Afrique.
Waa xam nga de moom loolu moom lu yomb la, ndaxte bu fekkee ne jël nañ ci aspect géographique, aspect historique, yooyu moom wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a génne. Waaye yenn gëstukat yi danoo xool Ndar ni mu bindoo, xam ne booy dugg da ngay daal di gis ak dex nga nekk ci biir dex gi mu sërxal a loo xam ne maanaam suuf la. Suuf soosu tam nga jëlaat beneen dex jàll, boo jàllee nag soog a daje ak océan bi. Loolu kon muy dëkk boo xam ne ndoxu ko wër, te ndox mi ni mu bindoo am na ay gëstukat yu ci def ay gëstu yu bari ci baatin ak itam ni dex gi dawee ba tabbi ca biir géej ga ñu roofalante ñoom ñaar. Loolu tam gëstukat yi génne nañ ko. Loola nag day daal di nekk li nga xam ne moom moo laytaayu yeneen yi ci ñëw. Yeneen yi ci ñëw nag muy wone ne nasaraan bi moom fu mu jëm def na ay gëstu ba xam njariñ ya ak lam fa mën a taataani mbaa lam fa mën a foqate ji. Loola nag mu defoon ko ci Ndar ba ñëw njëkk a nekk foo xam ne wàcc na fa indi fi gouverneur de l'Afrique occidentale française mu dëkk fii. Ñu dem ba ci biir gouverneur Sénégal itam dëkk fi. Ñu dem ba ci biir mu nekk tam ci quatre communes yi nga xam ne ku fi nekk am nga darajaay ca jamono jooja, darajaay nasaraan, ndax ab citoyen français nga. Loola tam mu am ci Ndar. Waaye nag loolu ba mu ñëwee tam ban bëggee gën a noot askan wi, danoo indi ay l'école indi ko fii. Instituteur bi njëkk wàcc di wax école française di Jean d'Arc ñu wàcc fii. Ñu pare sœurs catholiques yi ñoom itam ñëw indi fi ubbi fi seeni daara. Waaye nag booba tam amoon na ay góor Yàlla yu fi nekkoon yor ay daara yu mag a mag a mag a mag. Daara yooyu nag di daaraay alxuraan yoo xam ne ci cosaan la nekkoon. Daara alxuraan yooyu nag loolu tax ba Ndar njàng Nasaraan ak njàng daara lëkkaloo, ñaar yooyu ñu lëkkaloo. Bu ko defee ñaari daara yooyu lëkkaloo fii, nga xam ne nan koy waxee, doomu Ndar bu jàngee école daara ba pare day dem dugg ca daa école française, boole ko. Cadre yu mag yi ngankoon Afrique, moo demee Dahomey, boo demee feneen fekk leen fa, ci Ndar gii lañ jógee. Te booba façon njàngin woowa lañ doon jàng, maanaam dañuy jàng Alxuraan ba ne ar, jàng tam ci école française. École française itam gis ngeen nam demee, xale yi dañ leen di jàngal toujours école des otages, école des fils de chef. Donc ndax loola tam histoire da ko indi ba tax ñoom comme bëggoon nañu sëkkandiku seen politique de conquête coloniale ci ay Sénégalais, ci ay Africains, ñu waxoon ne dañuy jël par force doomi buur yi ak doomi sëriñ si dugal leen ci benn école. Ba tax booba am na kër yoo xam ne daanaka ñi mel ni man, jaam yi ak ñeneen ñi, ñoom lañ doon joxe, waaye dañ daan denc seeni doom. Ban demee nag ba xam loolu, lan mujj jël seeni doom ñoom yóbbu ca école ba. Mujj ga donc école ba nekkatul école des otages, waaye day mujj nekk école des fils de chef. Yooya sama turandoo sëñ Ablaye Fall Ndar ca école booba la génne. Bu ko defee nag ñoom itam nekk ay kàngam ci diine ji, waaye itam nekk ay kàngam ndax dañ daan am ay certificat yoo xam ne da daan nekk français ak arabe. Ndar gi itam la ca guerre ba lanu jël ay soldats africains sénégalais yoo xam ne doomu di ñi ngankoon diine ji moom lañ jël yebal leen ca guerre ba. Ñooñu tam mën leen ci tudd ay tur, waaye man su ma dee def histoire dama naan sëñ Falli Fall dem na des ca guerre ba mu des fa. Loolu mandarga bu rëy la, te itam ñoo ngi fexe ba statue yenn yi mbaa yenn bërëb yi ñu tudde ko pour mën a fàttaliku loolu. Kon nag Ndar daal maanaam taarixu Sénégal, boo jëlee diine ji daf cee am solo, boo jëlee nasaraan bi daf cee am solo. Loolu lépp nag boole woo génne nag un type de citoyen africain, un type de citoyen sénégalais boo xam ne moom la ñuy wooyee doomu Ndar.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetloo ci ànd ngeen di ànd ak ñun. Lii mooy waxtaan wi nga xam ne seqoon nañu ko ak inspecteur Abdoulaye Fall Ndar, ñu tuddee ko Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Mu wax nag lu am solo, ndax dégg nañu fi mu bàyyee muy kon Ndar nekk na dëkk boo xam ne nii ci taarix am na solo ci réewum Sénégal, ndax tubaab yi bi ñu ñëwee ci Afrique bokk na ci gox yi ñu ciblé woon am fi seen base. Waaye bi ñu bëggee moom Sénégal itam noonu la ñu defoon, coloniser ñu. Waaye tamit gis nañu jaar-jaar yi fi kilifa diine yi am, rawatina ki waral lii tey mu di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu di leen gërëm, di leen sant bu baax, di gërëm Serigne Cheikh Amadou Mbacké nii leen ko waxee woon, jaare ko ci Serigne Mouhamadou Lamine Touré mi nga xamante ne bi taxawaayam am na solo lool ci liggéey bi, waaye Serigne Soy bu maar ci ak njàmbaaram ak passeefam ci lépp lu jëm ci wàllu technique bi, Serigne Thierno Faye mi nga xam ne nag mooy tax ngeen di janloo ak ñun moom itam saa su ne bu mbir mi taaroo kon mën nañ ko koo giiñ, ñu koy sant bu baax a baax. Kon seen mbokkum taalibe Mor Joxaane leen dig daje ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.